Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi ak ci internet bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daare na ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént laylatul xadri. Bu ñu ñëw ci gént laylatul xadri nag, ñu wax lenn ci ay jagleem ngir fàttalente ko. Xam nga ne laylatul xadri ak guddi la, mooy guddig laylatul xadri nga xam ne ràññee nañ ko ci biir weeru koor. Kon mën nga ne at mi benn yoon la ciy dikk, muy guddi laylatul xadri. Donte am na ñuy wax ne sax guddig laylatul shaaban la, 15 ci guddig shaaban la, waaye déedéet, wax ji gën a wér mooy ci weeru koor lay nekk. Laylatul xadri nag, xam nga ni kon benn yoon lay ñëw ci at mi. Moom nag, xadis yi nga xam ne rot na ci, li ci ëpp day wax nañ koy xool ci 10 fan yi mujj yi, muy al ashar al awaaxir, nga xam ne sax ñaare bokk na ci liy tax ñuy gën a farlu ci jaamu Yàlla, di yokk jaamu Yàlla yi, muy xiyaamu layli. Mel na ne ci 10 fan yu mujj yooyu lañ koy def, te loolu lépp ngir dàkk ci laylatul xadr ci la bokk. Xam nga ne laylatul xadr nag dikk na ci alxuraan, borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko ci alxuraan, dikk na it ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bare bare. Muy guddi goo xam ne guddi gu am solo la, guddi gu màgg la ci jullit ñi, ndax jàng nga ba tàyyi: inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Nga jàngat feneen ci ba tey mu ne la tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kon xam nga ne guddig laylatul xadri guddi gu am solo la. Waaye booy jàngat ci arab nag, al xadr am na ni koy tudde am kem, al xadr am na ñu koy tudde lu tolloo, maanaam tolle la dara. Waaye nag li nga xam ne mën nañ ko jàpp, li tax ñu tudde ko laylatul xadri mooy borom bi subhaanahu wa taala ci lay àtte, ci lay def ay dogalam ci guddi googu, dogale at mi. Loolu bokk na ci li tax ñu tudde ko laylatul xadri. Bokk na ci li tax ñu tudde ko laylatul xadri, baatu xadri googu muy firi ak tedd nga, day firi ak tedd nga aku màgg ak daraja. Mu bokk ci ay turam, muy guddi goo xam ne guddi gu màgg la, gu rëy ak daraja la. Ba tey bokk na ci li tax ñu tudde ko laylatul xadri mooy yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala jagleel na ko guddi googu, muy alxuraan jim ca wàcce ak yeneen pay yi nga xam ne dencal na ko, ak wàcc gi nga xam ne malayka yi dañuy wàcc te ànd ak Jibril ñu dar ko def ndiiraan. Moom it bokk na ci li tax ñu tudde ko alxadr. Kon ak yeneen tur sax yoo xam ne bari na, waaye ñu tënkal la ci yooyu rek. Laylatul xadri nag, comme ni ma la ko waxee woon sànq, dikk na ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bare bari di wane ak kemam. Moom nag jële nañ ci benn xadis boo xam ne suñu ndey Aïcha radiyallahu anha ne wax na ko, ne laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: soo ma xamaloon day guddig laylatul xadri, ma ne ko mu ne ko bu ma la ko xamaloon, gan ñaan nga jàpp ni moo ci gën? Yonent bi dañ koy wax ne ko kon boo boobaa del wax ne: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ci beneen riwaaya fa'fu anna. Kon guddi la goo xam ne des na ca sàkku njéggal bu baax a baax. Kon guddi laylatul xadr guddi la goo xam ne guddi gu màgg la, ndax Borom bi subhaanahu wa taala junj na ko sax ci ay waxam ne wama adraka ma laylatul xadr, maanaam laylatul xadr guddi googu day ay mbiram mbir yu rëy rëy la, moom ma nga ca ba wax ca sax xayrun min alfi shahr, maanaam guddi laylatul xadr googu ko dajeek moom def ca la ca war ci mag ci ak màggal ak jaamu Yàlla, gétt na junniy guddi, xayrun min alfi shahr, junniy weer yoo xam ne danga ko jaamu Yàlla, jaamu Yàlla guñ nangu. Waxul ne tolloo nag junniy weer, waaye ëpp na ko. Kon nam toll na Yàlla rek ko xam. Kon muy guddi goo xam ne guddi gu mata càmbar la, di tàmbalee ci bis buñ ume, bis buñ wooree ba keroog bis bi ñuy ba muy mujj ci koor gi, nga xam ne kon diirub weeru koor gépp dañ cee war a càmbar guddig laylatul xadr, ndax borom bi subhaanahu wa taala du ko nëbbu, nëbb goo xam ne nëbb gu yéeme yéeme la. Dëgg la nag, ñi ngi wax lenn ci ay màndargaam yoo xam ne day laaj bu dee ci wàllu zahir, koo xam ne am na ak yëg-yëg ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te màndarga yooyu bokk na ci guddi goo xam ne ki nga xam ne am na yëg-yëg ci Yàlla laa wax, li ñuy tuddee tum aninatul xal bi, xol bu dal, ak inshiraahu sadr, ak xol bu féex. Yooyu bokk na ci màndarga yoo xam ne boo ko nemmikoo ci guddi weeru koor, mën naa nekk guddi laylatul xadr. Te loolu ñaare nag ñi nga xam ne xam nañ dara ci Yàlla, am nañ yëg-yëg ci borom subhaanahu wa taala, wala sax ñu yëg ko yeneen yëgin ci seenu yaram, moo xam day toq ci seeni nopp, moo xam day toq ci seenu nopp, wala borom bi subhaanahu wa taala ñu toog mu muril leen ko. Loolu nag xam nga ne du ñëpp ko mën. Kon guddig laylatul xadr guddi la goo xam ne guddi gu ñuy seet la, li tàmbalee ci diirub koor gi yëpp moo ci gën a wér. Dëgg la nag, am ay xadis yoroot ci asharal awaaxir, mu wax yeneen sax nañ koy seet ci bis yi nga xam ne dafa tool ci 10 fan yi mujj yi. Waaye guddig laylatul xadr borom bi subhaanahu wa taala da caa fiir fiir goo xam ne ñi nga xam ne da leen koy xamal sax du leen, maanaam buñ ca duggee rek ñu ci ëpp ci lañ koy xam. Maanaam boo nekkee tey nga xam ne mooy guddig laylatul xadr, ñi nga xam ne borom subhaanahu wa taala da leen koy wan ca bis ba la leen koy wan, wala sax ñu dem ba guddi gi xaaj ñu yëg ko ci ne tey jii la guddi laylatul xadr, wala sax ñu dem ba bis ba jàll ca suba sa ñu soog a xam ne guddi gi weesu mooy guddi laylatul xadr. Kon Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da caa fiir lool. Loolu nag xekk ma la ci moom borom bi subhaanahu wa taala ngir bëgg it ñu màggal guddi Ramadan yépp mu nekk guddi laylatul xadr, ndax guddi laylatul xadr dañ ko seppi rek ci guddi bisi Ramadan, waaye mboolem guddi Ramadan it moom it moo ëpp doole mboolem guddi yépp, ndax noonu la toll fa suñ borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, buñ dikkaatee danañ la may nag ay gént yoo xam ne daanaka moo ëpp ci li borom bi subhaanahu wa taala di wan ay jaamam, nga xam ne da ngay gént ñu lay junj ne guddi gi kat mën naa nekk guddi laylatul xadr. Loolu danañ la ko wan incha allah, waaye ci jotaay bii lay dikk ci ay takk-takk ak ay misaal yoo xam ne ñaare bala ko borom bi subhaanahu wa taala wane mën ngaa njortu ne guddi gi mooy guddi laylatul xadr. Bu ko defee nga gën a farlu sa jaamu Yàlla. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey ci guddi laylatul xadr. Ba beneen yoon ñu may la ci ay takk-takk yoo xam ne moom it loolu moom bari na lu ko nit ñi di yëg ak li ko nit ñi di gis ci seeni nelaw, te day ñaare. Te loolu borom subhaanahu wa taala lu mu ci jublu rek ngir xamal la, junjël la ne la guddi gi mën naa nekk guddi laylatul xadr. Guddi laylatul xadr nag bu dee nun murid yi nga xam ne 25 fan ci muy alxames ji ñu ñëw, moom lañ ko jàpp ci takk boobu nga xam ne yaari benn bayit la nga xam ne takk nañ ko, takk na ko, donte sëñ bu mag bi defu ko woon, waaye mel na ni moom it léeg-léeg mu daje, donte du nekk bët bu set, ndax mel na ni Laylatul xadri bi weesu, ñu baree bari jàppuñu ko ndax guddik àllarba la. Guddik àllarba la nekkoon guddik laylatul xadr ci ñi nga xam ne Yàlla wan na leen ko. Waaye mel na ni weeru koor wala jàll nag moom guddik ajjuma la woon, nga xam ne tombe woon na ak takk-takk bi ñuy faral di ko nemm ko, nga xam ne ñun murid ci lañ koy ëpp lañ koy dàkke. Muy lakkazu nayatu saxaku rayas xujaku jukkatu sa aku mayas. Nga xam ne dañ lay wax ne bu tàmbalee bisub dimanche nangami fan lay doon, bisub altine nangami fan lay doon ba mu jeex. Waaye lu mën a xew rek, danga koy làmb rek ci weer, mboolem weeru koor yëpp moo gën a wóor, ndax Borom bi subhaanahu wa taala ci xereñam da koy wëral ci biir weer wi. Loolu daan moo gën a wér.